Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Waaw, tey day xam naa li ma la bëggoon a laaj mooy nan la ñuy sangoo sangu set, maanaam sangu farata, nan lañ koy defee?
Waaw, sangu set ngay laaj. Sangu set de mooy sangu farata. Xëy na dañoo bëgg mu set rek, moo tax ñu waxtu sangu set. Moom nag farata la, waaye noo fexe ba yaram bi daj rek. La am solo mooy daal ndox ma ngi koy defee na nekk ndoxum mutlaq, ndox moo xam ne caf ko ga soppikuwul, xet ga soppikuwul, melawa soppikuwul. Te woon nag noo sangoo ba yaram daj daanay baax, waaye nag anam gii lañ gën a taamu, te mooy da nga njëkk a raxas say loxo, tàmbale si cati baaraam yi ba ci fi ngay takk montoor, maanaam tikki jare yi. Ba noppee daal di jukki sobe si taq, maanaam fu la sobe taq rek nga raxas ko. Daa raxas nag tàmbale ci sa jumbax wàcc ba ci bëti woom yi, fii mooy bëti woom yi. Te booy raxas diggante boobu ba tolloog awra yi, awra ji maanaam fi ngay tuura ndox, nga teewlu foofu yéene jox farata càngaay li. Soo noppee diggante boobu nga daal di àggale jàpp njàpp mbedd benn mi, ndax tam raxasoo nga loxo yi, léegi da ngay daal di galaxndiku rek, sarandiku, àggale sa njàpp mi ba mu jeex. Soo noppee nga daal di tooyal say loxo, xalil sa kawar. Bu dee sa kawar daa am, sa bopp daa am kawar, nga xalil ko, maanaam tàmbale ci dox gi ñëw ba ci fi bopp bi, ci fi kawar baaxoo saxee, mooy jaxase sa kawar daal ba nga xam ne ndox mi dana mën a dugg ci bopp bi baa ngi ci der bopp bi. Aha, bu fekkee yuroo kawar nag, du tee itam ñu taamu nga raxas sa bopp ñetti yoon rek, ndax bu gannaaw boo xayalee sa kawar ba kawar ga jaxasoo it, da ngay bëgg nga raxas sa bopp ñetti yoon. Ñetti yoon nag bu fekkee àgg na ci der yaram bi baax na, su ci àggut it da ngay continuer ba kawar rek ndox mi daa àgg ci der bopp bi. Soo noppee nga dëggal sa bopp, raxas sa nopp ndeyjoor bi biti, dëggal sa bopp, raxas sa nopp càmmoñ bi biti, daal raxas sa baat ba mu wër, raxas sa wetu ndeyjoor tàmbale ci kaw mbagg mi wàcc, raxasaale poxtaan yi yëpp wàcc ba ci wóom bi, raxasaal sa wetu càmmoñ moom itam loxo yi yëpp nga raxasaale poxtaan yi yëpp bañ bàyyi fenn, wàcc ba ci wóom yi. Ba noppee daal tàmbale ci wóomu ndeyjoor bi wàcc ba ci cati baaraam yi, tàmbale wàcc ci wóomu càmmoñ bi wàcc ba ci cati baaraam yi, daal raxas sa gannaaw bi fexe ba mu daj. Ba noppee raxas sa biir, mujj rek sa dënn. Waaw, nii lañ tàmm koo sangoo. Teewul nag noo fexe ba sangoo rek te bay woo fenn rek, te ndox ma nekk ndox mutlax rek, ni ma ko waxee léegi, daan nay baax incha allah. Farata yi nag ñeent la. Bi njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy sësëre, maanaam boo xasee tàmbali sangu nga bañ koo dagg. Ñetteel mooy ragg, maanaam bañ sotti rek bàyyi fu ndox àgg rek sa loxo àgg bomb ko. Ñeenteel mooy nga bañ bàyyi fenn, yaram yëpp fépp fuy feeñ rek da nga ko war a raxas ak ndox te ndox fépp fuy feeñ ci yaram rek farata la nga raxas ko ci gàttal. Sunna yi moom ñeent la, mooy raxas loxo yi ba ci fi nga takk montor, ngalaxndiku ak saraxndiku ak masaa bën bën nopp yi. Nee na li feeñ ci nopp yi nii moom farata la, waaye bën bën nopp yi moom sunna la. Kon nii la ñuy sangoo, wala boog lañ taamu koo sangoo. Teew nag noo fexe ba yaram yi mat rek te nga bañ bàyyi fenn rek daan nay baax. Boo ci bëggee julli daal moom nii nga waxee nga koy defee. Su fekkee da nga sangoo nu mu la neexee nag, yi nga xam ne gannaaw ba nga raxasee awra ji raxasal nga leneen, kooku moom càngaay dana baax, waaye boo bëggee def leneen loo xam ne ayoo jàpp, faaw nga jàpp. Waaye soo sangoo nii ma ko waxee moom, incha allah rabbi càngaay la dana yóbbaale njàpp ma incha allah.
Ah, macha allah, jërëjëf, lépp leer na te it am na solo lool. Sant nañ bu baax a baax. Mbokk mi, su fekkee abonné goo woon, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, te it kasam vidéo bi man nga it partager vidéo bi ngir yeneen i jullit man koo jariñoo. Jërë ngeen jëf.